Moo tax àddina kenn moomu ko, Yàlla ko. Kër moomu kenn moomu, borom kër Yàllaa ko jiital rek, gaa yi topp ci kawam. Dégg nga, borom dëkk noonu, borom quartier bi noonu, borom kër kenn moomut. Saa boo demee rek yëf yi gën a doxal. Nit ñi bu ñu xamee lu rek ñu noppal. Loolu nga teg. Lu ngeen teg noonu. Nee na Yàlla, al mulku yawma isin lillaahi. Ku la jaay doole ku dul Yàlla, bés dina ñëw mu ñàkk doole. Waaw, mu ngi mel ni magistrat yi rek. Gis nga, soo gisee benn waay nee na, soo gisee mooy Yàlla bon, lépp lu nekk ci yow lu baax dañ koy rocci comme magistrat boo xam ne dafa à la traite. Da ngay dégg ñu ne kii de magistrat la woon, waaye keroog bu à la traité mënatul tëj, mënatul tijji. Magistrat bu retraité, alkaati bu retraité, gendarme bu retraité, moo jaan bu amul bëñ ñooyam. Jaan bu amul bëñ, dugalal sa loxo rek. Ah waaw, da ngay dégg ñu ne boo dugalee sa loxo day mer rek te du la mën a mat. Waaw, magistrat bi da ngay dégg rek muy bindee bopp naan su doon jamono ba may toog ci siège ba, ah jamono ba may toog ci siège ba, waaye allahu akbar, moo tax nguur rek kay dëgg.
Sëriñ yi nag.
Sëriñ yi ñoom Yàlla li mu leen defal wutuñu àddina. Xam nga àddina ak hadis bi dafa wax ne inna Allaha yu'ta dunya liman yuhibbu wa liman laa yuhibbu. Waaye dégg nga, wal aaxirati laa yu'ta illa liman yuhibbu.
Mooy wax Ibou Sakho ba. Waaw. Ex ministre, ex député, ex président, ex maire, kenn gisu ko, ex élimaan.
Ah, amul. Dégg nga, xam nga su fekkee ne da nga wut Yàlla, soo wutee Yàlla ba am ko, su la àddina wëree yëpp doo ci am soxla. Waaw, benn dama mos a dégg benn bés ñu dalal benn magistrat, mu ne ku xamoon fi ne ni benn fan ni mu méttee ak li ngay tardé nit ki, bala nga kaa def war nga ko seetaan. Benn fan rek nga pine ko nit, coono bi ci nekk ak li nga ko yàqal ci àddinaam te mënatoo ko dabal, bala nga koo def dañ ko seetaan. Nit Yàlla nag am na foo xam ne dañ fa wute ak nit àddina, ndax li tax nitu Yàlla da ngay jël lépp jox ko sa Yàlla. Soo joxee lépp jox ko Yàlla, Yàlla dina la sàmmal sa àddina, dina la sàmmal sa àllaaxira. Loolu la nit Yàlla wuteeg niti àddina. Niti àddina, Yàlla dina jox koo xam ne àddina la wut, mu jox ko, du ko jox àllaaxira. Soo wutee Yàlla, di nga am àddina, di nga am àllaaxira. Di nga fekk sëriñ yi léeg-léeg dinañ yor oto yu dul jeex, dinañ dëkk ci climatiseur, dinañ dëkk ci ventilateur, di nga leen gis ñu sol dara yoo xam waaye faral dara gëmuñ ko ci. Ndégam dañuy dem fi nit ñi di dem, yelloo nañu sol yére yu nit ñi di sol. Waaw, yelloo nañu sol yére yu nit ñi di sol. Waaye yow néeg bi luñ ko tabax lu mu baax baax baax, mu leer la ne néeg boobu dina am bés néeg bu gën a xat boobu ngay nekk ci coobare Yàlla te doo ci mun dara. Yow boo ci dëkkee, boo xalaatee loolu, dara du la ci sax. Loolu la nit Yàlla wute. Nit Yàlla su guddee ba mu dugg ci néegam, dugg ci mbàjjam, ñëpp tëdd ci seen lal yu neex yi, moom mu wëccaat fa lal bi, wëcc fa mbàjj mi, sol tubayam, sol mbuba mu ndaw, jël kurusam, jël si jaadam, toog di wax ak Yàlla. Su xëyee dugg si nit ñi mel ni nit ñi la, fekk bokkut ak lu nit ñi def. Ku bokkut ak lu nit ñi def, faw nga raw nit ñi. Waaw, faw nga raw nit ñi. Su nit ñi di waxtaan ngay waxtaan, bu ñuy reer nga reer ak ñoom, tëdd ak ñoom. Suñ demee ba tëdd, yow nga wëcc lal bi, dem nekk ci luñ nekkul. Suñ xëyee ngeen bëgg a tolloo, mënul nekk. Moo tax nit Yàlla yi mën lu nit ñi mënul, di def lu nit ñi deful, te kenn du xam fu ñuy jaar. Waaw, borom kii wax na ko téere bu ñuy wax am seen, mu ne buñ àndee di daw, ñu julli timis, yow nga tëdd sa lal, gaa yi di daw di daw di daw ba bër set, yow nga yeewu jóg dem jàpp ñëw toog, gis ñi dem nañ ba yegg, nga commencé mere sa bopp naan foofu ma rek guddi yëpp. Seet ko rek fi mu ne nii, weeru koor yi, yow boo reeree ba pare lal rek yaay njëkk a boo demee ba bër set, leer na la ne soo naafila woon benn waxtu, ñaari waxtu, da ngay kontaan, waaye doo ko mun. Surtout siyaa yi nga xam ne ñoom seen naafila bëriwul.